Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyumu bi raxmatika astaghis. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng 10 aaya ci ak guddi, dee su ko bind ci way sàggan ñi. Xadis bi Ibnu Xusayma ak Xaakim ñoo ko nettali.
Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 27, tisbaar 13 waxtu wu tegal 36, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 36, timis 19 waxtu wu tegal 38, gee 20 waxtu wu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42, di so 19 waxtu wu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.